Léeg-léeg nag am taalibe bu bees bu ñëw ci kër gi boo xam ne xamut loolu, ñu nodd mu wéyal di liggéey. Bu ñu jullee ba noppi, sëñ bi yëg ko, kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci, daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko. Nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko. Sëñ Bass nee na bu dul lu mel noonu nag, lu ñuy lekk wala yooyu, danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti, waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi. Sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom, ci ne leen laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq. Loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci, fay na ko ci bu baax a baax, ndax keroog bi mu fi jugee moom sëñ bi, ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba, fii ci barab bi. Xam ngeen bi ñu ñëwee, borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti, sëñ Daam Abdourahmane Lo jóge Ndaam, sëñ Mbàkke Buso jóge Gédé, sëñ Fall bu jógee Ndindi, sëñ Mandumbe ñëw, sëñ Mat Lamin Gay, sëñ Baara Xari Fall, ñooñu noonu ñëpp rek ñëw, sëñ Mahmoud Jaxate, sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon. Xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murit mësu ko dund te dootu ko dund. Fekkee nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar, waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji boromam, loolu moom amatut moom te dootu am. Ñëpp ñëw jaaxle. Xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër dëgër, am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi, jëmmi sëñ bi fi ñu ko tëral ci wetu garab gi, mu di ko xool, di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek, dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi, yërmande ju yaatu ji, waaye coono yu metti yi mu dund. Xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne, ñu koy fanaanal di ko yendal, xamut fu muy xëy, xamut fu muy gont. Fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko Sëñ Tuubaa ne, xamut fu muy yendu tey, xamut fu muy fanaan suba. Bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba, def fa dem Touba te ñëwaat njaareem, ñu bañ. Maanaam rakk yépp signé, borom Daaru Muxti signé, maam Cheikh Anta signé, sëñ Balla Coro signé, ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat, ñu bañ. Ci jóge fee ñëw Touba ji dong, ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def. Keroog bi ñu ko indee fii, mag ñi di ko xool, mag moomu di ko xool ba teewlu yooyu yëpp, teewlu mbaaxuk sëñ beeg li mu daj, xol bi jeex, mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yooxu. Sëñ Mbàkke bu so fett su ko ne ko diw, mu ne tekk, mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar. Kooka dellu si, mbooloo mépp dellu si. Sëñ Mat Lamin nee na bi ñuy denc sëñ bi, di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal, ci la julli jot. Sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat. Loolu moo ne mission bi sotti na, maanaam mission bi sëñ bi doon liggéenti boobu moom réussir na, ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def. Tey bi ñu koy waajal di ko jébbal boromam, donte mës a jóg ci loxoy boromam, bi ñu àggee foofu sëñ Mbàkke dana nañ ko fi baax te dem julli ji, am ko nodd ñu julli suba ñëwaat àggale li ñu doon def. Sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam. Te léegi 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 dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na. Muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo kum yaatool kum leer na danañ.